Njuumte nag am na ci gone yoo xam yii ni la ñu def dañ cee tàggoowul, ndax ku toll ni sëñ Modou Ablaye di doomi sëriñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Ablaye ne nu ko xamee ci yoon wi, nga xam ne kenn ku ne xam na ni aw doxinam ci yoon wi lu rafet la. Ki mu fi fekkoon mu nekkal fi Sëriñ Touba da koo topp ba jot ay ngërëmam ba ni ko fi Yàlla jëlee, mësta def dara luy niroo ko gàkk ci yoon wi. Kon njabootam waruñoo def lenn loo xam ne day yëkkati dënnub Cheikh Sidi Muxtaar mi fi nekkal Cheikhul Khadim bi. Te itam li ci gën a metti moo di Baay Faal mooy ñagub yoonu murit. Kon kenn warut a bokk ci ñag bi ba noppi di ci wut bunt buñ ci fay war a jaare, ndax lii kat dina tax ëllëg keneen bu jógee defe ne lii lu war a am la te du lu war a am. Ndax yoon wi moom ak nun sunu yoon ni nuy doxee mooy déglu ndigal, suñu ko déggee di ko jëfee. Damaa ragal ni bu nu ko yëgoon, sëriñ bii yëg ko, bii seen kilifa di seen baay ak nun ñii suñu waxtaanee ak nun, yaakaar naa ne xalaat dina am yooyu li sëriñ bi digle ni bu mu am du am. Waaye lii metti na murit yëpp, rawatina jabootuk Cheikh Ibra gi, rawatina sëñ Cheikh Jëmb mii toog, rawatina nun ñi nga xam ñooy seen baay yu ndaw nekk ak ñoom. Nit ku baax balaa def bu xamul day laaj, laaj wàññiwul dara. Ndax njuumte lii am tey jii ba ñoom ñu jaaxle ba dajaloo ñëw fii ci sëriñ bi di tuub fi kanamam, xam ne tooñ nañ yoon wi, loolee bu ñu laajoon loola du am. Kon nag li nu bëgg mooy lu weesu tey lu mel ni bu mu amati. Cheikh Sidil Muxtaar nag, sëriñ Cheikh Jëmba ngi tuub, mi ngi tuubaale njaboot gépp ak yoonu murit wépp. Lii ñàkk ko yëg rek moo tax ma, waaye bu ko yëgoon wallahi azim du am mukk mukk mukk. Mi ngi koy tuub, mi ngi koy jégglu, mi ngi tuubaale njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ndax lii kat doon na loo xam ne lii lu metti la ci xol ku ko dégg te bokk ci yoon bi, am nga loo naqari ñun ñëpp. Man de Yàlla xam na ni bi ñu ma waxee ni sëñ Mountakha ngi wax, dama ne li muy wax du ma ko dégg mukk, du ma ko déglu, ndax xam naa ni seen mer rek la ñuy waxee te loolu dara jaru ko. Di yëkkati ki fi nekkal Serigne Touba, ngay yëkkati dënnam loolu te muy bàyyi ko kër Cheikh Ibra, loolu dafa rafetut, kenn waru ko xalaat. Kon donc tuub di jégglu, di tuubaale murit yëpp, di tuubaale Baay Faal yëpp. Ñoom ñii nag dañ doon sàkku ci Serigne Sidi Mokhtar, su fekkee sañ nañu ko, ñu indi leen ci seen kanam, bu leen dee duma mu duma leen, bu leen dee rey mu rey leen, lu mu leen di def mu def leen ko, ndax ak njabootam lañu te tooñ nañu, tooñ nañu yoon wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.